Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi santaat Yàlla suñu borom, dellu siwaat fii ci Sicap Mbao, kër ki nga xamante ni mooy kër malade yi, fii ci kër Soxna Fatou Khoule bi nga xamante ni mooy yaayu ñi nga xam ne dañoo am cancer du sein, ñi am cancer du col, ñi am cancer yu baree bari yu fi daje. Waaye tey sunu teewaay fii, ki ko sabab mooy Babacar. Kan mooy Babacar? Ñu bàyyi leen ngeen seetaan Babacar te ñëw ñu wax leen lu waral sunu teewaay fii.
Ak génn sax raakol si raakol gi si lay lekk instant bii nii. Wallahi soxla ku ma dimbale rek pour ma génn situation yi, loolu laa bëgg de. Wàllu jàppale ma si wàllu ay xaalis ak yooyu, mu fay ay ordonnance ak yooyu. Waaw, loolu de laa soxla instant bi. Man de instant bi am naa 25 de.
Am nga jabar?
Waaw.
Am nga soxna?
Waaw, am naa soxna, waaw.
Am nga ay doom?
Déedéet, amaguma doom de. Déedéet.
Nga toll sa buntu àdduna, suñu borom teg la tawat bu nekk.
Wallahi.
Ngay wax ñu lay seetaan ngir ñu jàppale la te
Wallahi bëgg naa ndimbal trop sax. Wallahi ñu mu bindaloo fii nii radiothérapie, wallahi maa ngi ko war a fay dara, amaguma lu ma ko fayee radiothérapie si bi yow lépp.
Radiothérapie bi ñaata la?
Radiothérapie 30 000 laa war a fay.
30 000.
30 000 laa war a fay. Wallahi ñu ko bind noonu rek, commencé naa radiothérapie bi, waaye lu ma fayee sax amuma ko, ma ko war a fay. Paas bi dem fii nii di ko fii chaque jour dama war a dem foofu noonu. Paas bi bit na trop, amuma sax paas bi te mënuma dugg si oto tata yi, mënuma si dugg. Lu ma fayee, lu ma demee dikk sax mënu amuma ko. Hôpital sax fanaan naa fa ngir ñàkk paas, ba sama téléphone foo lañ ko sàccee. Wallahi sama téléphone digital foo lañ ko sàccee si hôpital bi, ndeg ñàkk lu ma dem dikk yooyu noonu rek, paas rek wallahi.
Ginnaaw bi ñu seetaanee Babacar, ku dib jaamu Yàlla boo ko xoolee rek da ngay xam ni àdduna daal ndekete suñu borom moo yor ay nattoom, jaam bu ko neex la koy teg. Babacar bi mu amee soxna ak léegi yàggul. Fii may waxee ak yéen, Babacar soxnaam dafa tollu diggante te ba léegi soxna si yëgul li nga xam ne moo dal jëkkëram. Babacar nekk ci ay situation yu doy waar, munoo booy lekk lépp di jaar ci sa biir bi direct, loolu metti na. Lu dul wax daal ak nooyi mënta jaar ci kaw, lu dul lool du ndox, du naan, du dara. Léegi nag sunu teewaay fii, Babacar topp na ay traitement am fii ginnaaw bi mu jugee Kaffrine. Médecins yi nekk Kaffrine ñoo ko yabaloon fii ci hôpital Dalal Jàmm. Hôpital Dalal Jàmm def nañ seeni chimiothérapie, def nañ radiothérapie, mais grâce à bonne volonté yi ngeen accompagner Babacar, donte nit tanewul, ndax médecins yi bi ñu paree ci moom nee nañ ko li ñu seen sa médecin bi nekk Kaffrine digaloon mooy ñu defal la radiothérapie, defal la ay chimiothérapie, ndax gis nañ ni moom dafa amee cancer, moom Babacar. Léegi nag il faut nga delluwaat Kaffrine ci sa médecin ba xam leneen lu ñuy def moom moo koy def. Moo waral sunu teewaay fii, moo tax ñu am ci moom ñeewantal. Ñeewante nañ ko, bàyyi ko moom ak ni mu mel, muy dugg ci oto yi di buuxante. Loolu moo tax ñu am yéene ñëw jël si ko, yóbbu ko foofee ca dëkkub cosaanam ba di Kaffrine. Ànd nañu ak bonne volonté yëpp di leen ñaanal Yàlla suñu borom, di sàkku ngeen gën a taxawu Babacar, taxawu leen Babacar Lo, ndax li ko dal lu metti la. Xale la, ay atam soriwul, mu toll ci buntu àddunaam di soog a am soxna, waaye daal xam naa ni li ko dal metti na lool moom Babacar Lo. Kaffrine lañ jëm, buñ fa jógee fan lañu jëm? Utali fële ca Koungheul. Koungheul nag dinañ leen wax lu fa xew, nañ dem ci biir. Babacar, ginnaaw bi nga xamante ni suñ borom dogal na nga matal fii ci Ndakaaru, matal fii ci kër malaat yi, matal fii ci sa kër mag di Fatou Khoule, wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo bi, lan nga ñu mën a wax ci tàggatoo bi ngay tàggatoo ak ñun utali sa dëkk ba di Kaffrine?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax rek, di sant Fatou, di leen sant yi ñëpp. Taxawaay bi rafet na trop, wax dëgg Yàlla taxaw ngeen ma, taxaw ngeen ma dëgg, jàppale ngeen ma. Waaw, instant bi dama war a dem Kaffrine sax suñu village feene jëli foofu rendez-vous ci hôpital bi foofu noonu, ndax ñoom ñoo ma opéré woon. Léegi instant bi il faut que ma dem foofu ñu ni ñu xool affaire bi, paj bi ba xam nu mu demee, jaar na yoon wala. Loolu tax bay delluwaat foofu noonu, waaye incha Allah bàyyi ma leen de, wax dëgg Yàlla yéen maa ma seen fay.
Taxaw ngeen bu baax a baax a baax. Laay jàppale ngeen bu baax a baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm.
Di leen sant, di leen gërëm. Ku def li la war, li la waroon a war wàcc la. Amaana kenn ku nekk boppam rek lay defal, ndax amaana li la dal tegoo ko sa bopp. Yàllaay tegaate ko nu nattu yi. Yàlla mi la may def nga tawat moo ñu def may ñu am ak wér. Kon li ñu am dañ la ko war a jàppale pour nga wér ba ànd ba melaat ni ñun. Loolu mooy sunu yéene. Mu mel ni Babacar soxnaam dafa tollu diggante. Tey lan la la def en tant que doomu aadama ak tawat bii la Yàlla teg?
Wax dëgg Yàlla, loolu de moom moo si gën a tuuti moom. Sama jabar instant bi dafa toll diggante, te instant bi moom métti na trop. Ma bàyyi ko fa dikk tëdd fii nii nekk tawat, tawat bu métti wallaahi.
Ndax moom xam na ni ci raakool ngay lekkee?
Wallaahi xam na ko, xam na ko de. Waaw, xam na ko, wax naa ko. Sama sagoon sax du gis sama raakol wallaahi.
Waaye tegoo ko sa bopp, Yàlla la teg nattu bi.
Waaye Yàlla moo teg moom, moo tax ma tegoo ko rek, moo tax ma nangu ko rek waaye.
Fan nga dëkk ci Kaffrine?
Ñigi, maa ngi dëkk Ñigi, Ñigi fa laa nekk, waaw.
Ñu fas yéene dem nag ànd ak yow, ndax yërmande bi ma am ci yow moo tax néeg naa laa bàyyi ngay dugg ci oto yi di buuxante ba keroog nga yegg. Loolee tax ma am yéene ànd ak yow yóbbu la ba ci sa dëkkub cosaan te Yàlla rek tax. Sama gars yi ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax bonne volonté yi, kenn du yéen. Ñu ànd ak yéen accompagner Babacar, di jaajëfal ñi jàppoon ci mixeur yi. Benn lañ demandé woon, waaye joxe nañ ñaari mixeur. Waaye li ci gën a doy waar nag mooy Babacar seen dëkk amul courant, te mixeur yi pour mu utiliser ko foofu dana nekkaat beneen jafe-jafe. Jafe-jafe boobu nag xëj na Yàlla am na lu ne. Bu fekkente ni am na koo xamante ni am na mixeur sans fil wala mu am mixeur boo xamante ni solaire la, bu ci jàppee ngir Babacar mën a gën a wéel dundam te Yàlla rek tax. Ñu daal di ànd ak yéen utali fële ca dëkkam ba di Kaffrine. Jërë ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyoo bu baax, di leen sant, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waaw, Babacar Lo nag hôpital bi ko yebaloon Dalal Jàmm, ba Dalal Jàmm defee radiothérapie ba pare, dañ ko yebalaat ci dëkk bi mu jóge woon. Ñu ne dafa delluwaat pour médecin bi ko opéré woon, mu bind nañ koy jox ñu ne nañ ko dem joxe waa dëkk boobu. Léegi ne Babacar Lo mi ngi delluwaat si dëkk bi ko opéré woon. Waaw, ma am wax dëgg fa Yàlla am kontaan te lool, ndax wax dëgg malaat ñëw ci yow faju ba wér di delluwaat ci dëkk bi mu jóge woon. Waaw, loolu sant Yàlla la, kontaan te la ci man bu wér a wér a wér a wér, alhamdulilah. Waaye may sant Baye Pam ñaa, di sant amee internet yëpp, maa ngi leen di sant, di sant bonne volonté yëpp, parce que ñoom ñoo ci jàpp ba Babacar Lo mën a faju ba delluwaat ci dëkk bi mu jóge woon. Wax dëgg fa Yàlla am ko pareegul nag traitement, day dem si dëkk bi mu jóge woon, ndax cancer ay at la te moom mi ngi koy soog a dal. Waaye ñu leen di sant bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, ndax tey xëy na su ma ñëwutoon, su ñëwutoon fii filmé ma, du ngeen ma gis ba man ma jàppale ci Babacar Lo, ba di ma jàppale ci ay morome Babacar Lo, te presque ay at bonne volonté yu juguñu ci jàppale waa Kër Maladie. Kon Yàlla mi am fay moom laa leen di bàyyee, Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla Yàlla defal leen jàmm, sàmm leen, aar leen. Kontaan naa lool tey, wax dëgg fa Yàlla.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna. Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi.
E dow golle bonde enɗam boni, ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ foofee ca Ndakaaru Njaay bi 7 heures du matin jotee, ñu yegg si fii ci Kaffrine bi 11 heures jotee. Ñu sant Yàlla mi nga xam ni moo ñu kattanal, bàyyi ñoog sunu kattan, bàyyi ñoog sunu pexe ak sunu doole, mu accompagner ñu moom sunu borom ba ñu andi ki nga xamante ni moom moo di Babacar Lo fii ci dëkkub cosaanam di Kaffrine. Fii ci Kaffrine maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéen a jàppale woon Babacar ba mu yegsi fii, maa ngi sàkkuwaat ci yéen ngeen jàppalewaat Babacar, ndax fii mu nekk ci Kaffrine kër mbokkam la ñëw, waaye dëgg-dëgg dëkkam ma nga nekk fële ca boore Koungheul. Kon nag Babacar fii mu ñëw ci kër mbokkam, ay mbokk yu baax lañ, ndax mbokk lii rek lay jariñ. Sa mbokk war a dem hôpital nga ganale ko ci sa kër, taxawu ko, jàppale ko te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, moo tax Olof Njaay nee na buñ nee diw baax na laajal ndax mbokk yaa ko wax, waaye boo laajee yaama ndax diw baax na, mu ni bu leen laaj samay mbokk ndax dañ maa seetaan ba ma faatu. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñi ngi ànd ak Pam Mbay, ànd ak Baye Mbay Kanji ak Seyna Aline ak Firdawsi, ñoom lañ àndal ñu accompagner ñu ci terrain bi. Ñu daal di yëkkati ay kàddu jébbal ko Babacar. Laataa ñu koy jébbal Babacar nag, xam nañ ni fii mu ñëw ci Kaffrine daanaka Ndakaaru metti woon na, waaye boo moytul fii mën naa gën a metti, ndax wàllu koom mën na fee jafe, te yaayam lim yoroon yëpp jeex na, li ñu dajale woon daanaka def nañ ko ci Babacar. Li nga xamante ni moom lañ koy bàyyil fii nga xamante ni moom lañ ko indi ngir mu ciy jël ay taxi di dem foofu ci hôpital ba, mu ngi toll ci 50,000. Ñu teg ko ci loxo Babacar ni ko bu jeexee nañu woowaat tasanteeg bonne volonté yi réagir ngir ñu gën ko jàppale ba mu delluwaat ak sagoom moom Babacar. 3, 4, 5, muy 50,000 yi nga xamante ni bonne volonté yi ñoo am yéene ak yërmande ci Babacar Lo. Taxawu nañ ko Dakar, fayal nañ ko ay rajo chimiothérapie, yónnee naa ko ay yoon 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 30,000, taxawu naa leen ci seen wàllu dëkkuwaay foofu noonu. Wax dëgg Yàlla maa ngi xaaraat ci yéen bonne volonté yi ñu accompagner sunu frère Babacar Lo te Yàlla rek tax. Babacar, lan mooy say kàddu yi sant jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo la jàppale ba nga dellu siwaat fii ci Kaffrine?
Waaw, def ma dara lu sant leen di leen gërëm. Yéen waa yéen Pape, yéen Pape Malick yëpp, yéen moom kontaan naa si yéen Pape Niang. Leen sant leen gërëm, wax dëgg Yàlla awma seen fay. Man volonté yi kontaan naa si ñoom. Kontaan gars yi, kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax, ndax jàppale nañ ma. Gannaaw Yàlla yéen te moom ñoo tax ma yegg si fii, wax dëgg Yàlla. Maa leen di sant di leen gërëm, ma awma seen fay. Wallahi awma seen fay. Ndax radiothérapie bi gars yi faj nañ radiothérapie bi ñu ma waxoon, nee nañ ma léegi pare na. Saa yi sama hôpital ku ma ebaloon foofu Dakar, moom rek moom war a tijji affaire bi, xool ba xam lekk gi dana jàll wala déet. Waaw, waaye yéen moom sant naa leen, gërëm naa leen, Pape Niang moom.
Kon lekk gi dara mënul jaar ci gémmiñ?
Non, instant bi moom jaadi jàllagut, parce que faw mu essayé ko njëkk, nee nañ faw ñu def ay rajo yooyu tijji butit bi xool. Waaw, bindal na ma ay kayit nag, nee na ma naa ko yóbbuwaat sama médecin bi fii Kaffrine, fii laa ko war a tijjee essayé xool ba xam na dox wala déet. Wallaay loolu de.
Ndax taxawaay biñ la taxaw kontaan nga ci?
Waaw, wallaay te kontaan dëgg laa si def sax, barki Yàlla, instant moo xawma seen fay. Wallahi gannaaw Yàlla yéen de moom yéen a ma tax a yegg si fii moom. Wallahi kontaan na trop, xawma seen fay.
Gis nañ sa yaay taxawaay bu am solo, mi ngi nekk rek ci sa wet, lan ngay wax sa yaay?
Sama yaay moom awma fayam moom. Wallahi awma fayam, maa ngi ñaan Yàlla may wér gu yaram rek, ma jéem lu mu mën rek, waaye awma lu fayam moom awma ko. Damay jéem rek, su ma wéree damay jéem rek, waaye awma fayam moom. Waaw.
Ndeysaan, sa soxna toog di la xaar jamono bii nii, sa gisanteeg moom bu njëkk lan la lay def en tant que jaamub Yàlla bu Yàlla teg?
Wallaay, ah, lu kontaan si moom rek, kontaan rek, Ma Yàlla may wér bu ma gisante moom, ma def dara lu sant Yàlla bu bëri, sant leen encore yéen ñi ma taxaw.
Bi mu yëgee ni raak lépp looy lekk ci raakool lay jaar, nan la ko dundee te mu nekk xale?
Waaw, wax dëgg Yàlla jaaxal na ko trop moom, jaaxal na ko trop, waaye daal dalal xelam rek, damay dalal xelam rek. Moo toll na ko ah lii du dara, wallahi dalal xelam rek.
Jamono bi mu toll diggante mu am lu bari loo xamante ni war na la sa diggante ak sa moom, lan ngay waxaat bonne volonté yi ngir ñu gën la jàppale, accompagner la ci sa soxna, accompagner la yow ci sa wàllu wér-gu-yaram te Yàlla rek tax, lan ngay waxaat ñi nga xam ne ñoo lay seetaan?
May seetaan ñi gën maa jàppale rek, jàppale sama soxna si nga xam ne instant bi maa ko bàyyi kër ga mu nekk en état, ñu gën may jàppale, gën may jàppale sama soxna si bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla instant yi sama xol moo tooy sax, manuma wax sax, kontaan naa trop, waaye nag nañ ma gën a jàppale wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu laa gën a bëgg. Xam nga yéen ñi may seetaan, xam ngeen ni lii métti na, parce que instant bi dara mënut jaar sama gémmiñ, métti na trop.
Kon xamoo dara cafka lekk wala
Dara caf ko lekk, dara mënut jaar sama gémmiñ instant bi, dara lépp si raakool gi si lay jaar, te xam ngeen ni métti na, feebar bu métti nga nii. Wallahi nañ ma dimbale rek, ku ma dimbale si Yàlla tax, maa ngi koy sàkku bu baax a baax a baax ba mu wér di laal sama njaboot si barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ko Seydina Aline, moom sëñ Babacar li mu wax, képp koo xamante ni jaamu Yàlla nga, boo lambee sa bopp daj sa cër yëpp mat, war ngaa siggi sant Yàlla suñu borom te jàppale ñi nga xamante ni dañoo meloon ni yow, tey suñu borom teg leen tawat ñu ngir ñu jàppale leen te Yàlla rek tax. Demoon nañ fu nekk ngir ñu jàppale Babacar te Yàlla rek tax. Kon noo ngi sàkku ci yéen ñi seetaan vidéo bi, dégg ngeen ko, nee na daa yor soxna mu nekk en état de grossesse. Kon nag li ko war ci soxnaam tey jii mu ngi tëdd, li ko war ci wàllu tawatam rek dafa diis wax dëgg Yàlla. Kon kaay leen ngeen jàppale, gën a jàppale Babacar. Ñu daal di jël kàddu yi jébbal ko yaayam, lan lay wax ci taxawaay bi nga xam ni moom la ko bonne volonté yi taxawu, surtout ma Fatou, surtout ma jaamukatu Yàlla yi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen balu àq, ndax sonn ngeen ci Babacar, yow Pam Ñaa ak yow mi ak ñi ngay àndal ak Fatou. Xaw ma seen fay, Yàlla am fay, yal na leen Yàlla fay. Taxawoo ngeen ko, ndax bu dutoon ne yéen du yegg si fii. Konoon bañ yegg si hôpital la ñuy ñibbi, ndax bi ñuy ñëw benn dërëm andiwuñ ko. Wala Yàlla def na ngeen jàpp ci bañ yegg si fii. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yàlla am fay, yal na leen Yàlla fay. Yal na Yàlla def seen ndam ci seen maladie. Ñi des Yàlla nañu wét ak jàmm, yal na ngeen am ndam ak jàmm, Yàlla taxawu leen.
Tey jii Babacar soxnaam nekk ca dëkk ba, nekk en état di xaar jëkkëram ak tawat bi ko dal, nan nga jàpp ni noonu la ko Babacar war a dundee moom ci boppam?
Ah, xanaa def ko sant Yàlla, ndax xam ne Yàlla moom, Yàlla jaam bu mu gën a bëgg lay natt. Yàlla teg na ko ko, bu ko soobee dana ko tegg ci jàmm ak salaam. Te am naa yaakaar ne Yàlla dana ko ko teggal, ndax Babacar moom ku sori ci sama xol la. Mostu dem fu mu mëntu dem, bu dikkee ci man lay jaar. Néegam xale góor yi dañ fay ne fees fa dellu, mu bàyyi leen fa ñëw tëdd sama wet di wax ak moom. Mosumay tàggoo moom guddi ak bëccëg. Moo tax nag duma ko mos a jooy, ne gëm naa ne li ko Yàlla teg nii dana ko tegg. Ma koy sante Yàlla ba mu bëri.
Comme ñoo ngi nuyuwaat ñëpp di santaat Yàlla bu baax a baax ba ñëwee fii ci Kaffrine indi si sunu mbokk mi di Babacar Lo. Wax dëgg Yàlla ñu déglu ay kàddoom nag, mu doon ay kàddu yu tiis, yu doy waar, yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla metti na nag. Waaye ak yéen bonne volonté yi, yaakaar naa ne suñu yaakaar du tas si yéen, ndax li mu wax doon na loo xam ne nii doy na waar, ndax ku ne xam nga ni toog ab diir bu yàgg boo xam ne nii ab ñam mënul dugg sa gémmiñ, loolu dugg ci ay raccord, ku ne xam ne loolu metti na. Ak bàyyi sa soxna mu nekk ci dëkk ba toog di la xaar, mu nekk ci en état nag, mu doon leneen lu gën a doy waar. Waaye lépp rek comme li ko yaay ji waxee, sant Yàlla la, ndax mënoon na gën a doy waar, mais ab sant Yàlla la. Kon ñoo ngi ci ñaanaat rek di sàkkuwaat ñi nga xam ñooy bonne volonté yi, jàppale nañ ko ba mu yegg si fii, ndax xam nañ ni faj bi metti na, waaye doo leen ci gën a jàppaatee rek mu doon lu xaw a taw féexe. Kon wax dëgg Yàlla xam nañ ni Dakar hôpital lu ñu jot a def ca fële ci Dakar moo gën a metti nag, waaye li des fii nii nag wax dëgg Yàlla fii ci dëkk bi nekk ci Kaffrine day gën a doy waar, ndax Fi mooy gën a metti. Kon nañ ko gën a jàppale waat rek te Yàlla rek tax, ndax Babacar mi wax dëgg Yàlla am nañu cofeel ci moom, ndax sunu génération la comme ñun, ñu Yàlla teg ko natt bi. Kon wax dëgg Yàlla ñun ñii suñu jëm bopp dañuy am luñ ci yëg, waaye tawfeex la rek boo xam ni comme lu ko yaay ji waxee rek. Kon ñu gën ko jàppale waat, jàppale waat sëñ Babacar mi ba mu jugaat delluwaat ci njaboot ji, ndax loolu mooy tawfeex ci barke weeru safar bi ñu dugg. Kon jërë ngeen jëf.